Koor ma ànd ak Kara Doole, ñu jaar kër Modou Lo. Jour boobu laa ko gën a naw, barki yeneen bi. Dafa am heure bu mu ñëw fekk ñu fa ñu toog. Modou Lo dañ ne xaar leen ma ñëw, fekk boobu mu ngi war a naafile comme koor la woon comme nii. Modou Lo jug naafile ba pare, man nar a dem, mu ne ma déedéet, doo dem. Téye sama loxo ne ma force da ngay lekk. Ma reer fa ba pare, ñuy dem, mu génnee teraanga bu bëri jox ko Kara, ne ma am dem leen. Ma ne ko waaye Modou lu muy def nii? Mu ne ma noo gérer. Mu doon nit ku baax. Ndax mbër ak moroomu mbërëm, muy bu ndaw bi muy bu mag bee ci yam, souvent bu ngeen dajee rek ku ci nekk mën na am looy ñoddi. Mais moom doxewul noonu quoi. Kilifa gi mu doon wane na ko aussi tamit, yor na comportement boobu. Ndax nit doo kilifa du def boppam, Yàlla mooy def ci nit kilifteef. Mais ñim àndal du moom moo ci mag. Mais Yàlla moom la dogal muy kilifa. Mais xam na lim yor quoi, vraiment di ko seede waaleel ci kanamu Papis, ndax nit ku baax la quoi, vraiment. Ak moom it di rafetlu ay kàddoom. Mais li am solo mooy nañ fexe doon ay sportif professionnel.